Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Ngeen war toog di defar sàppe yi, rawatina ci weeru koor bi. Ngeen nekk ci TikTok bi di xool lu ay nit wax, ngeen ñëw di woote ne yéen nit ñu baax ñi, ñun ñooy nit ñu bon ñi. Ndax lan? Parce que da nga doon laab Mo Gates. Mo Gates xam na kuy Kaliphone. Te fan yëpp dama ne woon du ma wax, tey laay wax nag. Démb ba ma tuddee di wax Mo Gates, Mo Gates am na ku mu woo ñaan ku ne ko neel Kali mu bàyyi mu sedd. Ma bàyyi woon mu sedd démb. Mais ñoom Awa Balde yi di wax, Mo Gates du génn wax. Nit amoon xaalis di leen may, tey mu ñëw mu nekk si ay fen. Bu dee ay xaritam ngeen, li leen war mooy sëñ bi, li nga def da nga juum. Looloy dëgg. Mais di woote naan way ñun ay gor lañu, ku nu doon defaral démb. Waa léegi da ngeen di gis ay fen, ngeen bëgg a def fen yi mu nekk dëgg. Loolu lañ leen sant. Parce que Mo Gates la. Ñaata góor ñooy toroxal seen jabar Sénégal, ñu andi leen fi di kaa, kenn du si wax, kenn du génn naan kii ku baax la. Da ngeen di toog ne jigéen kenn waru ko toroxal. Mo Gates dafa toroxal ex jabaram, sàcc ko ay millions, dem na ba nekk 50 millions. Xale bu jigéen bi am doom, Mo Gates dem ba ne sax léegi juratuma doom bi, reconnaître ma ko, parce que lan? Soxlawaat na xaalis. Xale bu jigéen bi ne déedéet, du ma la jox dërëm. Ngeen bëgg taxaw naan nit ku am mooy ñàkk, nit ku ñàkk mooy am. Andiwuñ leen si waaraate bi. Geste bu Mo Gates def bi la ñuy ñaawlu. Ñun lu Mo Gates amatul xaalis, ñun sunu ngañ ñi nekk si, parce que ba mu amee xaalisam investirul. Bu ngeen nekkee ay nitu dëgg, da ngeen waroon ne wax ne waa ji kat juum na. Ndeke lu mu nekk Amérique di génnee xaalis, di jëndal ay nit billet, di organiser ay làmb, amul pàq biir Sénégal pàq. Mo Gates jabaram américain bi nekk Sénégal, aaw bi am ñeent doom, mu ngi kër yaayu Mo Gates, mu ngi kër yaayu Mo Gates. Mo Gates mu ngi kër maamam actuellement. Mo Gates, Awa Balde, yéen a ngi Sénégal, Fadam yaa ngi Sénégal, dem leen kër Mo Gates ngeen filmer ko. Mo Gates toog, génneel leen papier bi ñu bind si Mamadou Diallo, titre foncier Sicap wala Yëmbal wala Jëppal wala leneen amul, du leen ko won. Loolu du toroxtaange? Ngeen ne duñ ko wax pour conseiller yeneen Sénégalais Yàlla ubbil, ñu ubbi seeni ay gët, xam fu ñuy teg seen tànk. Ngeen ne déedéet, nanu noppi. Parce que lan? Parce que Mo Gates mu ngi leen doon ñamal kay noppi ñaf ndeem. Yéen du ngeen ay nit. Farba Ngom a ngi nee, ñaata forage la defar biir Fuuta? Ñaata doomu aadama la jàppale biir Sénégal? Fan yii yëpp bañ koy teg ci réseaux sociaux yi di ko saaga ne sàcc la, sàcc la. Est-ce que génn ngeen ne Sénégalais da ngeen soxor, da ngeen tëj seen gat yi, da ngeen tëj seen buun yi toog si ay Awa Balde ak yeneen? Da ngeen noppi. Ana ko gis seen vidéo? Comme da ngeen di xeex rek ne Sénégalais dañoo bon. Farba Ngom, Tahirou Sarr, fan yii yëpp ñu ngi leen di aj, def ngeen vidéo défendre leen. Léegi Mo Gates def lu ñaaw, lu tilim, lu xasaw, lu salte, ngeen ne da ngeen koy défendre parce que nañ doon lekk moo ni nëm. Bul xool nit ki da nga doon lekk xaalisam. Dañ la ni boo amee xarit mu juum, da ngay faral sa xarit bi. Nan ngay faralee sa xarit bi? Mooy nga wax ko dëgg. Wax ko dëgg mooy sëñ bi juum nga. Waaye ay naafeq ngeen. Fadam sànq ba ñu déggantee téléphone, lan la ma wax? Mo Gates ba muy organiser làmb ji, lépp làmb ji sama loxo la ko tegoon. Waaw, moo tax après ma génn di défendre. Waru la. Jigéen bi mu toroxal nag, jigéen bi mu toroxal, jigéen bi mu def lu ñaaw nag, jigéen boobu amul ndey, jigéen boobu amul baay. Gambien la. Bu ma neexoon ma ne sama nekku si, mais yëfu mbaam la def. Góor yëpp war a taxaw naqarlu yëfu mbaam yi Mo Gates def. Looluy dëgg. Même bu dee mu ngi leen doon may alal, même bu dee am na doon dimbali jàq yeeg jumaa yeeg na defar Sénégal ba mu jag, mais ku deful yoon da ngay ne tëñ bi taxaw, li nga def du yoon. Mais lan mooy nit da doon def lu baax, bu wàccee yoon waruñu ko wax dëgg? Loolu signifie quoi? Nit buy def lu baax, di may alalam, di jënd ceeb, di jënd suukar, di def, moom bu defee naka sudul noonu kenn du ko wax dëgg. Néew di doole bi, dawalkatu saret bi, bu génnee def naka sudul noonu, ñu weer ko, ñu wax ko dëgg. Loolu ngeen jàppee dëgg? Yéen loolu ngeen jàppee dëgg? Ñu déglu vidéo bi, ma ñëwaat si yéen. Waaw, ñu déglu lu mu wax.
Réew mi ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ñaanal jàmm. Man dama jàpp ne Sénégal dafa dem ba suñu valeur yi ñu amoon dañ ko commencé fàtte quoi. Dama xam ne jeune bii tudd Mo Gates, Doomu Sénégal la, lépp lu mu mës a am bokk na ko jeune Sénégal. Lépp lu mu mës a am laax ci àddunaam bokk na ko ndaw ñi dëkk Sénégal. Am ak ñàkk ak yor ak ñàkk a yor, loolu ci loxo Yàlla la nekk. Mais Sénégal laa gis ñi ñoo xam ne nii di mën a wax ci nit lu ñaaw ba fàtte ne yow Yàlla suñu borom am na. Nit dara dal ko nga di ko ci wax ci moom ba fàtte ne Yàlla am na. Am ak ñàkk ak yor ak ñàkk yor, loolu ci loxo Yàlla suñu borom la nekk. Bàyyi leen di taxawee position wu Yàlla suñu borom. Bàyyi leen di yéene doomu aadama lu bon. Bàyyi leen di yéene doomu aadama lu bon. Am Yàlla rek koy jox doomu aadama. Ñàkk Yàlla rek koy jox doomu aadama. Te Mo Gates mii ngeen di waxal nii, lépp lu mu mës a am ci àddunaam bokk na ko waa sénégalais yi, bokk na ko doomu Sénégal, bokkoon na ci ñi nga xam ne bi ñu amee dañ daan jël li ñu am, dem jël ay lalu hôpital ak lu nekk, dugal ko ci ay conteneur, indi ko di ko may hôpital yi nekk Sénégal. Daan na jël ay làmb yoo xam ne nii di ko tëggal ay doomu Sénégal, jël xaalis bari fay leen ko. Daan na jàppale ay doomu aadama ci ay live am, yëkkati ay xaalis bari di leen dimbale te Yàlla rek tax. Léegi jëf jooju bëgg ngeen ko fàtte nii? Jëf jooju bëgg ngeen ko fàtte nii? Yàlla nañu Yàlla musal ci nit ñu bon ñi nga xam ne nii lu ñaaw rek la ñuy xalaat ci nit. Yàlla nañu Yàlla musal ci nit ñu bon ñi nga xam ne nii lu ñaaw rek la ñuy xalaat ci nit. Bàyyi leen di xalaat ci doomu aadama lu bon. Bàyyi leen di xalaat ci.
Waaw, nee na yàlla nañ Yàlla musal si doomu aadama yi di wax lu ñaaw si nit. Mooy Kaliphone toog na, yàlla nañ Yàlla musal si Kaliphone. Man de damay ne yàlla nañ Yàlla musal dem ba toll ni Fadam di mar ay xuur. Yàlla nañ Yàlla musal si loolu. Dem ba toll ni Fadam, ami jabar, ami doom, di mar ay xuur. Yàlla nañ Yàlla musal si góor yooyu. Sidi Diop, Matar Diop, suba teel, Wally Seck. Yàlla nañ Yàlla musal si góor yooyu. Ku ne da ngay muslu di. Ku ne da ngay muslu. Ñun lu ñu def lu ñaaw? Waa léegi Sénégal gee, nit ku doon jënd ay tonu ceeb di ko may ay nit, nit ku doon jël ay conteneur di ko yóbbu si hôpital yi, bu wàccee yoon, est-ce que yoon du ko teg loxo? Est-ce que loolu soxor la? Tahirou Sarr bee, ñaata sénégalais la dimbali biir Sénégal? Ani mu tey? Mu ngi ci kaso bi. Est-ce que loolu soxor la? Dafa wàcc yoon, ñu teg ko si yoon. Moom mii di Mo Gates dafa wàcc yoon, ñu teg ko si yoon, tëjuñu ko, dañ ko wax suñuy dëgg, dañ war a noppi parce que mu ngi doon dimbali ay nit. Non, dam la laaj ndax dañuy noppi parce que dafa doon dimbali ay nit. Loolu mooy dëgg? Loolu du dëgg. Kuy dimbali nit, danga ko def pour am si sa ngërëmal sa borom, mais boo wàccee yoon, ñu wax la yoon, looluy dëgg. Ah, da doon dimbali ay nit, bu wàccee yoon nanu noppi. Loolu mooy dëgg, sincèrement parler. Non, je vous demande, nit ki da doon dimbali ay nit, léegi def na, ñun waxuñu si alalam ak suñu yoon nekku si. Danoo wax jëf ju ñaaw ji mu def xale bu jigéen bi. Gis naa Awa Balde, xaw ma lan, daa di ne problème ak xale bu jigéen bi, sama yoon nekku si. Mo Gates danoo sekkoon business, sa business ak Mo Gates, parce que tu gagnais beaucoup d'argent si Mo Gates. Tu gagnais beaucoup d'argent si Mo Gates, moo tax nga ne sa diggante Mo Gates ak xale bu jigéen bi sa yoon nekku si. Awa Balde xaw ma.
2217.
Mais doo gis xale bu jigéen bu nu toroxal, doo gis xale bu jigéen bu nu toroxal nga ne sama yoon nekku si, parce que defuñu ko sa ndey Awa Balde. Buñ ko defoon sa sœur, doo ne sa yoon nekku si. Buñ ko defoon sa yaay, doo ne sa yoon nekku si. Yónnee nañ ma vidéo sànq nga ne dangaa miin France, xam nga France. Bu dee sa ndey moom France wala sa baay moom France, ñëwal. Jarul wax. Da ngeen di défendre nit si ay fen. Mo Gates dóor xale bu jigéen bi 50 millions, ngeen ne nañu noppi. May leen ma tuuti. Ok, ok, merci. En attendant, ok. Nga ne nañu noppi. Au nom de quoi? Xanaa xale bu jigéen bi moom du bokkul ci société bi.
Xale bu jigéen bi bokkul ci société bi. Lu tax ngeen hypocrite? Vous défendez ce qui est indéfendable. Parce que il vous donnait de l'argent. Là, il a def naka sudul noonu, vous lui défendez sur des fen anormal. Da ngeen waroon tëj seen gat yi, noppi. Bul xool lu mu la doon jox. Xoolal dëgg bi. Xoolal lu mu def xale bu jigéen bi. Buñ ko defoon sa yaay wala def ko sa sœur. Moo Gates sama nit la, Moo Gates sama nit la. Léegi Moo Gates sa nit la, Awa Balde. Demal kër Moo Gates, toog ak Moo Gates, taal live, won Moo Gates na won Sénégalais kayitu këram. Yàq na ko. Jabaram américain mu ngi kër maamam. Jabaram américain mu ngi kër maamam. Moo Gates ak beneen jabaram mu ngi, non, jabaru américain Moo Gates bi mu ngi kër yaayu Moo Gates. Zone A, xaw ma zone B. Waaw, Moo Gates nu muy nekkee ko am alal, jabaram di dem kër yaayam toogi foofu, américain. Yorul lu mu lekk. Yéene wuñ ko ko nag. Zone B, merci. Yéene wuñ ko ko de, sunu ŋaññ. Mais le problème en est que xale bu jigéen bii mu dóor, am nañu droit génn ne Moo Gates def nga yëfu mbaam. Moom moo pasar pasare xaalisam. Njole Taal mu ngi tëdd këram. Sankara Mbay mu ngi tëdd këram. Ñaa Xarañ Loo mu ngi tëdd këram. Yeneen nit yi mu doon jox alal, Bekaay Mbay mu ngi tëdd këram. Moom Moo Gates mu ngi tëdd si ay këru maamam. Ngeen ne dañoo soxor. Ana soxor? Ana soxor? Ana soxor foofu? Nga nekk ndaw, Yàlla ubbil la, nga nekk Amérique, nga caaxaane sa ndaw, nga ne bu kenn wax. Pour quelle raison? Jigéen. Affaire couple, góor dafa war a toroxal jigéen. Yow Awa Balde, ba nga ko la toroxal, ba nga am sa jëkkër, sa jëkkër dóor la 50 millions, da ngay noppi. Bu doon dala dóor 50 millions, nekk ak yow, nga am ak moom doom, ngeen toog seen kër di mbaxal di puuj paaj, nga noppi. Mais dóor la sa xaalis ba pare fase la, nga am doomu liir bu tuuti. Buñ la ko defoon, sa réaction nan la? Parce que wax bi mooy affaire bi dalu leen, dalul seen mbokk, dalul seen waa kër, beneen doomu aadama la dal. Mais doomu aadama la, jigéen la, dañ koy soutenir. Awa Balde bu génne naan Moo Gates lu mu jote xale bu jigéen bi, sama yoon nekku si. Loolu da nga war a rus. Bu sa yoon nekkul, nga tëj sa gat li, waroo si wax. Parce que ay tuxkatu boon ngeen, ay caga yi perte ngeen. Nga naan France, xam nga France, jëlal vol suba. Maa wax li ma wax. Du yaa dugg si sama wax, non? Xam naa la bu baax. Est-ce que mës nga dégg ma tudd sa tur? Vidéo laa def dal si Moo Gates. Nga ñëw traité ñu que dañoo soxor. Lu ñuy soxor si Moo Gates? Ku amul lu mu lekk, lu ñu koy soxoree? Moo Gates, ñaareelam bi ba muy am doom keroog, jabaram bii nga xam ne moom la toroxal la woo pour mu ngi hôpital, pour jabar ji na ko yónnee xaalis pour ñaareel bi génn hôpital ba mu accouché. Barki Alxuraanul Karim. Déggoo ma de. Déggoo ma. Jabaru Moo Gates ñaareel bi, ba mu nekkee hôpital am doom, Moo Gates kii mu fase tey toroxal ko, kooku la woo ne ko yónnee ma 1000 pounds pour kii génn hôpital. Barki Alxuraan. Yéen Moo Gates nga xam ne àdduna bi yëpp ngistal la. Buy tux ngistal, buy fecc ngistal, buy jënd montre ngistal, buy jënd costume ngistal. Waaw, Moo Gates mu ngi Dakar, na leen won kër gu mu tabax Dakar. Na leen ko won. C'est tout. Kaliphone day fen. Moo Gates am na xaalis, am na alal. Moo Gates na leen won kañ la gëj teg tànkam aéroport dem Italie wala dem Dubaï. Mais ana milliardaire ak toog rek biir Sénégal? Te nga ne businessman nga. Businessman day génn. Businessman yëpp chaque 3 jours, 4 jours, bu ñu demul Angleterre, ñu ngi Espagne, bu ñu demul Espagne, ñu ngi France, bu ñu demul France, ñu ngi Canada, bu ñu demul Canada, ñu ngi Dubaï di def affaire, du ñu am jot Sénégal.
Léegi yow sa bopp Awa Balde, nga ne Mo Gates ba nga ko laajee lu tax mu ñëw Sénégal ak njaboot geeg, nga ne Mo Gates nee na day jàngal si doomam yi olof. Yow, am na ñoo xam ne seen doom ñu ngi Amérique, fa la ñu juddoo, dégg nañu olof. Sénégalais, yéen a ngi may seetaan ak Gambien yi, yéen a ngi Amérique, seen doom yi fa la ñu juddoo, mais dégg nañu olof. Sama doom dégg olof dafa jar bu njaboot andi Sénégal def fa 2 ans? Est-ce que wax jooju yenu na maanaa? Waxi dof, waxi dof. Xale yi di ay Américain war a jàngee ci biir école Amérique, def fa CI, CP, CM2 ba am seeni diplôme, ëllëg ñu mën a nekk ministre ci biir république bu Amérique, jékki daw dem Sénégal toogi foofu ak seen papa ak seen yaay, ñu toog foofu si école élémentaire yi. Demuñu sax si école Hann Mariste yi, école yi baax yi di fa jàng. École élémentaire yooyu nekk booru HLM la ñuy jàngee ki waagu ñaay. Yéen da ngeen di font, yéenay wax, waaye Mo Gates du wax. Léegi nga ne lii soxor la. Ana soxor? On parle de la vérité. Xale boo la Yàlla ubbilee nga am xaalis, da nga war a xam ki nga doon, xam lu am fulla ak lu am fayda, nga koy wax, nga koy def. Mais yéen a ko doon jay, yéen a ko doon yaa fi ne jëli ji ay mbër andi Amérique, ban njëriñ la am? Jëli ji ay mbër tëgg ko Amérique, ban njëriñ la am? Jël Bécaye Mbaye Sénégal andi ko Amérique, ban njëriñ la am? Jëli ji DJ Boubsou xawma kan andi ko Amérique, ban njëriñ la am? Jamono jooju woon leen ñu Mo Gates vidéo ndax mas na dem Casamance si àll bi, xale yi jigéen ñi di root si baag yi, mu may leen pompe à eau? Amul. Wan leen ñu Mo Gates dugg na ci àllu Fuuta bi, gis jigéen ñi ëmb bëgg wasin, ñu tëddal leen ci ay saretu mbaam, jëndal na leen ambulance bu 5 millions? Doo ko gis. Na leen Mo Gates woon dëkk maamam ndax ambulance bi bind nañ si don offert par Mo Gates? Doo ko gis. Ngeen ne duñ ko wax. Loolu mooy soxor. Wax dëgg, wax dëgg kañ la nekk soxor?
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te.